الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. رضيت بالله ربا. اللهم رب هذه الدعوة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. ورضي الله عن الصحابة أجمعين الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه، ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Mbokku lislaam yi, ñi ngi doon nettali ci xutba bi weesu qissa boobu rot ci suratul Qasas, ñu ko doon faram-fàccee ngir génnee ci li nga xam ni mooy jubluwaayu qasas yooyu te Alquran waxal ko boppam, mooy ñu tirer ci ay leçons, jàngat ko, def ci ay méditation, def ci ay réflexion approfondie, ndax génnee ci viatique, yoon boo xam ni dañ koy teg sunu kanam muy gindi sunu dund.
Mu nekk style de vie. Loolu nag fi mu nekk nii bëri nañ ay jafe-jafe ci sunu dund ñun jullit yi, mooy dañoo bàyyi loolu, topp yeneen style de vie, yeneen mode de vie yoo xam ni ñoom fa ñuy teg seeni valeur, bu fekkee valeur lañ ko mën a tuddee, ak seeni gisin, joxuñ ci borom bi subhanahu wa taala wàcc waayam. Kon jullit nag war na am fulla bu ko may mu tënku ci lislaamam, bañ a nangu keneen di ko tegal beneen dundin boo xam ni sóoraalewul ci Yàlla, sóoraalewul dekki bis penc ak lépp lu ci aju. Tey ndeysaan jullit yu bari ñu ngi dugg ci ay programme, ñenn ñi xaalis moo tax, ñenn ñi wut pal moo tax, ñenn ñi wut siiw moo tax, ndeysaan ñu dugg ci yoo xam ni jullit waru ko mën a boole. Dégg nga, dafay nekk lu contradictoire ak li nga xam ni moom la l'islam jàngale. Su ko defee kon niñ ko waxee woon rek, laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Kon il y a des leçons dans ces récits du Coran pour les gens doués d'intelligence. Kon képp koo xam ni jàng nga qasasul Quran, di nga ci gindee ko, di nga ci gis loo xam ni dëgg bu war a péng la, loo xam ni lu xel mën a nangu la. Waxuñu rek lu liimaan di nangu, waaye lu xel mën a nangu la, ndax ay jàngale yoo xam ni da ngay gis ne amu ci dara loo xam ni réer mi ngi ci wala loo xam ni lu lëndëm la. Ñu doon nettali kon yonent Yàlla Moussa alayhi salaam ba mu génnee Misr, mi ngi woon ci donkaasi gi, mi ngi woon ci palais bi. Mais gis nga nattu Yàlla bu ñëwee ak préparation bi ko Yàlla bëggoon defal, mu war a jëm ci ay jafe-jafe, maanaam war a jiite banu Israël, génnee leen ci buumu njaam, rocci leen ci buumu njaam bi nga xam ne ci lañ doon dund foofu ci Misr. Ñu ne 3 ou 4 siècles yoo xam ni les fils d'Israël ñu ngi woon dans la servitude, dans l'esclavage en Égypte. Ki leen fa war a génnee mënta nekk como, day nekk benn leader boo xam ni nag Yàlla lay teg ci kanamam, Yàlla lay jiital. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala teg yonent Yàlla Moussa ay nattu yu metti ngir mën koo waajal, préparer ko mu mën a assurer leadership boobu nga xam ni moom la Yàlla doon xaar ci moom, mooy mu jëlee banu Israël ci Misr par l'exode, mu génne leen ci réew moomu, yóbbu leen ci beneen suuf muy la terre promise bi nga xam ni danañ fa mën a samp, dégg nga, pas-pasu laa ilaha illallah, atte woo fa sharia. Ban sharia? Sharia bi wàcc ci Tawraat. Kon banu Israël ñoo doon xeet boobu nga xam ni ñoom la Yàlla doon xaar ci kaw suuf ci jamono jooj, ñoom ñoo doon xeetu l'islam. C'était le peuple de l'islam en ce temps. Kon sunu borom subhanahu wa taala bëggul woon yonent Yàlla Moussa yeewi banu Israël parce que rek ay banu Israël lañ, parce que rek ay juif lañ, parce que rek race juive pour les beaux yeux d'Israël. Déedéet, déedéet, c'est parce que ñoom ñoo yore woon ndono laa ilaha illallah bu ñu jëlee woon ci seen maam Ibrahim, parce que ci ñoom la Yàlla di wàccee Tawraat, muy charia bi waroon atte ci jamono jooju ba beneen téere ñëw. Loolu mënuñ ko woon def fekk ñu ngi nekk jaam ci biir Misr, nekk sous la domination politique et sous la servitude du pharaon. Kon loolu mooy rôle Moussa. Te nag Moussa dafa commencé woon di bëgg a nekk nationaliste, dafa commencé woon di bëgg a nekk nationaliste. Su ko Yàlla dimbali woon, jàppale ko, soo noytuwul mënoon na yëkkati révolution, mais au nom de la nation juive la ko yëkkati, mais du ko yëkkati au nom de l'islam. Moo tax borom bi waajal ko. Gis nga bi mu rombee déjà xaw na def tuuti parparloo ci waxin, ndax mbokk banu Israël mi ngi jàppanteeg benn copte. Moussa xool leen, copte bi xaw ko ëpp doole mbokkam bi, mbokk bi woo ko ci wàllu. Moussa ñëw ngàdd kële, comme dafa amoon kàttan, kooku daanu faatu. Kon Moussa mi commencé woon di wax ne war naa di gën a jàppale sama mbokk yi. Borom bi woon ko ni nag déedéet, du question deret nga leen di jàppale, waaye dinaa la jox mission nga génne leen fii pour ñu samp ci kaw suuf, dégg nga, l'islam. Kon su ko defee loolu moo tax suñu mbokk firikatu alquran yi war nañ saa su ne di gën a bàyyi xel bu ñuy firi, ñu bañ a rek teqale aaya yi noonu di ko mbëmbëstal, waaye ñu dugal ko ci contexte bi, dugal ko ci histoire générale bi nga xam ni mooy tax nga mën a comprendre lu tax borom bi def lii, lu tax mu defee ko nii, lu tax mu waajal Moussa ci lii. Bu ñu deful noonu rek, kon alquran day mel ne benn téere boo xam ne dañ koy mbëmbëstal noonu rek di ko jàng, mais kon secret boobu nga xam ne ci tadabbur nga ko mën a amee, par la méditation, par la réflexion, te loolu nekk waajib, nekk une obligation intellectuelle et spirituelle. Kon loolu dañ koy teg de côté, te alquran moo ko wax: afala yatadabbaruna alquran. Waaw, xanaa du ngeen settantal alquran? Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Moo tax ko yonent Yàlla Moussa, borom bi di ko teg natt yooyu pour waajal ko. Ba mu génnee nag ba dem ci yoonu Madiyan, gis ngeen la fa xewoon, ñu nettali woon ko.
Walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquuna wa wajada min dunihim imra'atayn wa wajada min dunihim imra'atayni tazuudaan qaala ma xatbukuma qaalataa laa nasqi xatta yusdira ri'aa wa abuna shaykhun kabir. Dégg nga kon bu mu ñëwee ci yoonu Madian, benn dëkk la woon bu sori woon Misr. Am na ay werante ci dëkk beeg yooyu, waaye ala kulli xaal liñ ci gën a amal solo mooy leçon yi. Mu fekk kon ñooñu ay nit di nandal, ay sàmmkat di nandal seen gétt. Ummatan minan naas. Xoolal foofu alquran, gis nga day jëfandikoo ay termes yoo xam ne ci contexte aaya bi ngay xamee lan la ci jublu, mais doo jël terme bi isolé ko. Même ci biir arabe boo ko isolé rek doo ko dégg, waxuma la nag ci traduction. Moo tax léeg-léegi ndeysaan nga gis koo xam ne dañ naan universitaire la, académicien, spécialiste de nangam des langues médiévales, nangam ak nangam, mu yaakaar ni nag kon loolu may na ko nag, may na ko wàccuwaay mu wax lu ko neex ci alquran, te du waxee ci alquran ni alquran di waxee ci boppam. Gis ummatan par exemple, mën nga ko firee communauté, mën nga ko firee foi, mën nga ko firee lu bare bari, mën nga ko firee benn jamono, benn diir, ah benn temps. Loolu yëpp day ñëw ci alquran. Mais kon boo jëlee umma bi, da ngay xool contexte aaya bi ak histoire bi li mu laaj nga firee ko noonu. Bu looloo da ngay juum, indi beneen maanaa boo xam ni du loolu mooy jubluwaay bi. Xoola fii umma, umma fii lan la fii firi? Umma fii lu muy firi? Doone ummatul islam. Umma bi lu muy firi mooy ay nit yu bokkandoor di defandoor la même chose. Fii lan moo leen boole? Benn activité mooy lan? Mooy nandal seen gétt. Moo tax alquran tudde leen umma. Il a trouvé une communauté de bergers en train d'abreuver leur bête. Donc umma loolu la fi firi. Nga dem feneen ci alquran fekk umma di firi leneen. Kon nag loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel. Alquran como du ko dégg. La médiocrité intellectuelle spirituelle du la may nga dégg alquran. Foog nga settantal ko, jox ko àqam. Donc ba mu gisee xale yi jigéen ñi ñu beru, mu laaj leen, ñu ne ko ah ñun dey dañuy xaar ba ñii dem, xale yu góor yi ak seen doole ak seen buuxante. Ah te ñun nag sunu baay mag la, su amoon kàttan nekk ndaw dina ñëwal boppam, wala sunu amoon ay mag yu góor. Moussa gis kon déséquilibre, mu ne xaaral ma dimbal leen te yàlla tax. Fa saqa lahuma summa tawalla ila dhilli fa qaala rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Moussa dimbali leen, rendre leen service te yàlla tax, nandal seen gët. Détails yi ci mufassiroon wax yëpp am na solo, mais ala kulli xaal bul dugg ci détails yooyu tamit ba ëppal doole détails yooyu li texte bi wax. Parce que léeg-léeg détails yooyu, xam nga mufassiroon yi fan lañ ko jëlee? Ci al israiliyaat, dañ ko jëlee ci ay sources juives et chrétiennes yoo xam ne fiabilité bi c'est pas établi, mënoo ko établir ba àdduna di tukki, ndax fa mu jógee mënoo ko lijjanti. Kon léeg-léeg da ngay moytu booy firi alquran nga dem ci détails yu firikat yi nga xam ne dañuy jël ay textes yoo xam ni texte alquran bi ci boppam waxul loolu, dugal ko ci ba finalement mën na indi maanaa boo xam ne mën na indi ay jafe-jafe. Kon li wóor daal mooy que Moussa rendre na leen service. Léegi nag firikat yi dañu ne Moussa comme dafa amoon kattan, ñi doon nandal foofu ci benn teen la, dañoo jël benn xeer bu mag dëpp ko ci dem seen yoon, maanaam faalewuñu xale jigéen, yéen a xam ñun ñu ngi dem. Waaw, ama góor moom yàgg na ci loolu ak jigéen. Su ko defee bu amul ku intervenir rek pour établir justice day am problème. Ko defee kon firikat yi li ñuy wax ne Moussa dafa amoon kattan, moom rek moo yëkkati xeer bi te fukki góor mënuñ ko. Waaye yooyu yëpp ay détails la, ça peut être intéressant, mais bu mu ëpp doole texte bi. Li am solo fii mooy le fait que Moussa rendre service ñaari jigéen ñi te yàlla tax. Ginnaaw ga nag summa tawalla ila dhill, mu dellu nag ci ker ga. Ma lay wax, gis nga alquran fii ngay xamee ni kon Moussa ci ker la nekkoon. Bu mu observé situation mu jaral ko mu song naaj bi ngir dimbali ñaari jigéen yooyu te yàlla tax. Xoolal loolu, mu renoncé ci confort bi mu nekkoon pour dem dimbali ñooñu te yàlla tax. Bi mu dellusee Moussa waxatul. Xoolal leçon morale bi, daf leen laaj rek dimbali leen, nekkatu fa encore di wax fu ngeen dëkk ak nangam ak nangam, est-ce que su ma leen dimbalee ba pare nangam, man damaa jógee Misr sonn. Pourtant amoon na xàq ci loolu naturellement en tant que nit ku sonn jóge ci palais mujjee ci àll bi ak benn sabadoor, benn xaftaan, ñaq toy xepp ak ay pandam ñaxit ci waxin dàll la, toog ci àll bi. Kooku kay su ko neexee mu laajte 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 parce que day bëgg ko ko dimbali. Nit moo mel noonu, c'est normal. Mais Moussa daf leen dimbali te yàlla tax, tegu ci commentaire, dellu toog. Bi mu toogee nag mu ñaan sunu borom subhanahu wa taala ne ko man dey loo ma defal ci xéewal rek ma jël. Fi mu nekk nii moom amul lu may bañ, loo ma defal ma jël. Fi mu nekk nii maa ngi ci tumuranke. Ah waaw, nit ko sa nekk ci àll bi, jóge woon ci palais, Koo koy wax dayal gën koo tumuraanke du yomb de, ah, gën a tumuraanke kii du yomb. Miinoo àll, ci pale nga nekkoon, jékki-jékki nga nekk ci diggu àll bi. Mu ne sama borom, loo ma defal ci xayr ma jël. Nga gis ne kon ginnaaw bi mu defee te Yàlla tax, ginnaaw bi mu dimbalee ay doomu aadama yu néew doole, mu ñaan Yàlla, sunu borom subhanahu wa taala da koy nangul ñaanam, ndax dafa sellal yéeneem ba pare dimbali ay nit te Yàlla tax. Moo tax ulama yi dañ lay wax ne jëf-jëf ju baax ba pare toftal ca ñaan, Yàlla da koy nangu. Jëf-jëf ju baax bu sell Yàlla tax nga toftal ca ñaan, Yàlla da koy nangu. Yéen a ngi fàttalu xissa boobu, oustaz, ñett ñooñu nekkoon ci xunt ba, ba xeer bi ñëw tëj leen, ku nekk dafa ñaan ci, dafa def tawassul ci jëf ju rafet ja mu jëfoon. Kon nag gis nga, moo tax Moussa tam ñaan loolu. Léegi nag daf ko nakira, mu ne sama borom, yaa ma gën a xam, xam nga ni ma nekkee, loo ma defal ma jël. Borom bi xam na Moussa lu mu soxla. Ku nekk ci àll bi lan la soxla? D'abord dëkkuwaay, nekk ci kër pour bañ a nekk ci àll bi ak danger yi fa nekk yëpp, ci koo xam ni xamul fu mu jëm. Góor gu baax lu mu soxla? Am soxna, am njaboot, et cetera, et cetera. Lu muy soxla aussi, xamanteeg nit ku baax. Yooyu yëpp borom bi xam na ko, moo tax mu defal ko Moussa. Mais Moussa ci boppam sax xamul exactement lan moo ko mën a jig, moo tax daf ko nakira, sens indéfini la wax, min xayrin faqir, man daal soxla naa. Léegi nag yow sama borom bàyyee naa la ko, lijjanti ma daal. Allahu akbar. Su ko defee mu toog nag di teelu borom bi subhanahu wa taala, ne tekk nag, doo ñaan borom bi ba pare naan da nga koy jiitu nag, comme ñun léegi ni ñuy def. Ndeysaan, ngay ñaan lundi, mardi nga ne lan laa def, qu'est-ce que j'ai fait, man lan laa def Yàlla, nangam ak nangam. Lundi nga ñaan de, mardi rek nga commencé wax yu mel noonu, nangam ak nangam. Yonent Yàlla Ibrahima ñaan na ci njabootam yonent kii nekk xaatamu nabiyin, ah, muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ay junni junni at après la feeñ. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ay junni junni at la feeñ, te mooy ñaanu Ibrahima, rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum. Yonent bi sallam ne ana da'watu abi Ibrahim wa ana bisharatu Isa. Man maay ñaan bi sama maam Ibrahima ñaanoon, man maay ki Isa wax ne maay ñëw. Kon ñaanal Yàlla te sellal, te bàyyeeg Yàlla xikmaam, mu defal la li gën ci yow ak li la jig àdduna ak alaxira. Mu dem toog, Yàlla mi ngi def ay mbiram. Fa jaathu ihdahuma tamshi ala istihyaai qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqayta lana. Falamma jaahu wa qassa alayhi alqasasa qala la taxaf najawta min alqawmi alzalimin. Na mu toog noonu rek, xamul luy xew de, mais def na tawakkul ci borom subhanahu wa taala. Leçon, delloo na boppam ci borom subhanahu wa taala, mais de façon active. Du comme fataliste ñun ni ñuy def nii de, yàcc naa, xemmeem, yaakaar naa, je pensais que, déedéet, dafa agir. Mooy lan? Déjà ñëw na dimbali ay nit te Yàlla tax, ba pare ñaan Yàlla, toog nag di xaar Yàlla. Li mooy tawakkul dëgg. Il est dans l'action et maintenant il est dans l'espérance. Maintenant il est dans l'espérance, mi ngi xaar Yàlla defal ko dara. Yàlla du gàcceel mukk jullit bu sellal tàllal loxoom, abadan, abadan. Kon la puissance de l'invocation et de l'intention, la puissance de l'invocation et de l'intention, doole boobu nekk ci sellal, def te Yàlla tax ak yaakaar ñaan. Waaw, buñ ko xeeb mukk, buñ ko xeeb mukk. Lépp nag buñ ko bëggee def affaire culture générale, comme léegi li xaw ci plateau yi rek, maa la gën a mokkal xadis ak gis nga man alquran ba ma ko xamee juddoogo nangam nangam, yooyu yëpp ay coow la rek. Li gën a am solo mooy wóolu bi, wóolu Yàlla subhanahu wa taala, sellal yéene bi. Bu ko defee barke yi di ñëw, barke yi di ñëw. Mais def l'islam culture générale rek ak pour werante ak pour dingatante ak sànnante xeer, amul solo, amul benn njëriñ. La preuve mooy ban résultat lañ jox fi mu nekk nii, kenn jubóowul ak kenn. Ndeysaan, ñun ñëpp xoola tey suñu borom xam-xam yëpp a ngi dox ak ay garde corps. Ça gis nga loolu, ndeysaan. Kon foofu lañ mujjee, foofu lañ mujjee. Waaw, kon nag nañu defaraat yëf yi. Su ko defee ndaw si ñëw, kenn si xale yu jigéen yi moo ñëw. Xoole ci biir xissa bi da ngay xaw a sentir xale bu jigéen bi ñëw, xam nga ñaar lañu woon, mais fii kenn rek moo ñëw. Yooyu yëpp dafa am lu koy expliquer. Gis nga boo ko seetloo ba seet, da ngay gis ne ki gën a wóolu Moussa kooku moo ñëw. Kooku la bàyyam xam ci moom ne moo gën a wóolu Moussa, mu ne ko demal nga wax ko na ñëw, ma jox ko payoo, jox ko ndàmpaay. Lu tax ñoom ñaar ñëpp ñëwaatuñu? Xoolal loolu ci biir. Kooku ñëw ala istihya, du détail.
Di nga gis feneen alquran wax ne benn jigéen bu dem fii, bu def lii, et cetera. Mais fii lu tax alquran insisté ci pudeur bi ndaw si ñëwee ak Moussa, du détail ci xissa bi. Xam ne kon pudeur, ndeysaan, léegi pudeur ñàkk fayda la, tardé la. Waaw, léegi ndeysaan sunu jigéen ñi ñu ne je dispose de mon corps. Gis ay jigéenu jullit, Zaynab, Fatima, tu as les larmes aux yeux. En tout cas man loolu moo may dal, gis leen ci plateau yi ñu sol lu leen neex, mel lu leen neex, rëy làmmiñ, ngeen jéggal ma, taxaw ci plateau yi di wax je dispose de mon corps, man kenn moomu ma, nangam ak nangam, kenn yilifu ma. Yaa subhanallah. Léegi daal ñàkk kersa ak fittirlu mooy valeur. Sunu jigéenu jullit yi nax nañ leen, ñu nangu ñu nax leen, ndax àdduna dugal leen ci ay programme ba ñu féttirlu. Mais xoolal ndaw si nu mu ñëwee, lu tax alquran insisté dafa ñëw, mënoon na alquran mënoon na wax rek mu ñëw ci Moussa naan, mais istihya boobu man elle est venue en toute pudeur, comportement de pudeur, sans joxe détails yi, sans joxe détails yi. Jigéen ju bëgg lu baax rek moom xam na nan lay amee kersa, jarul ñu koy jàngal. Jigéen bu ñàkk bëgg ñàkk kersa tam dana xam nu mu koy defee. Firikat yi nag liñ ci wax yëpp, yonent yàlla Moussa bañ na ko teg bët, moo tax mu ne ko bàyyil ma dox ci sa kanam nga may sànni ay xeer. Loolu nekkul ci texte bi de, mooy li ma la wax li nekkul ci texte bi, buñ ko jox mu ëpp doole texte bi, mais c'est intéressant ñu xam ne loolu ñëw na ci ay sources. Mais li am solo rek mooy lan, même sànni xeer boobu jiitu ko, lan moo ci am solo? Objectif bi mooy lan? Mooy que Moussa fekk si ne ndaw si ci pudeuram, wan ko ni ni nga sange woo, man tam gor laa ni yow, dinaa def loo xam ni dana la wan ni bëgguma def dara lu ñaaw sama diggante ak yow. Loolu mooy leçon bi. Mais bul fi nekk di jël une heure de temps di werante ci ne que na xeer yi lañ sànni, 3 xeer la woon, 7 xeer la woon, 9 xeer la woon. Quel est l'objectif? Quel est l'objectif dans ça? Objectif bi mooy mode de vie bi ak conduite bi am diggante Moussa ak soxna si. Kon nga gis ne kon pudeur valeur la cardinal ci jigéenu jullit, te tey ñu ngi koy génne. Jigéenu jullit bu taxaw ne maam moom sama yaram, lu ma neex lay sol, fu ma neex lay dem, yaa subhanallah, na dellu daara, wala boog tooñ nañ ñu parce que yóbbuñ ko woon daara. Ku jigéen kooku bu dee jullit la, ba nga ne jullit laa, moomatoo sa bopp, moomatoo sa temps, moomatoo sa àdduna, lépp yàlla nga koy jébbal, lu ci yàlla gërëm ngay def. Loolu soo ko xamul weddi nga, lu dul fekk da ngaa xamul moo tax nga wax. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mooy définition islam ci boppam. Nangul borom bi subhanahu wa taala, nga ne maa moom sama bopp. Kon moomal sa temps, moomal sa lépp, defal lu la neex, naanal sàngara. Ku wax ne maa moom sama bopp, defal lu la neex, ni ko xadis bu waxee, ku ñàkk kersa defal lu la neex. Fekkee jullit nga nag, yéene wuñ la lool, yéene wuñ ko suñu jigéenu jullit yi. Moo tax tamit nag dañ leen war a teel a yar suñu doom yi jigéen ñi, teel leen a yar ci pudeur, ba pudeur bu leen écraser aussi ba duñ mën a def dara, mais nañ leen a teel a yar ci pudeur ak ay comportement de pudeur, comme suñu mag ñi ni ñu doon yaree xale yu jigéen, ñu teel a xam xale bu jigéen fu muy yem, nu muy waxee, fan lay dem, buy dem na tàggoo, bu fekkee ay mag nangam nangam, ay mag kilifa góor nangam nangam. Nan ngay gisee léegi ay dëj wala ay xaw nuñ koy waxee ngénte ak yu mel noonu, nga gis ku jigéen ñëw, mag lay doon sax, waxuma la xale bu jigéen sax, mag lay doon, ñëw jàpp loxo ay kilifa yu góor yu toog benn par benn di nuyoo, yenn saa yi sax accolade ci ay dëj. Jigéen brianke ñëw di accolade ay góor, ay jàmbur ci moom, jàpp loxo benn par benn, ay ilimaan ay ki toog. Yenn saa yi ñun ilimaan bi ne salaamaaleykum, nga gis ñu xaw la sax xaw la jéppi, dama koy wax carrément, ah ki na ngeen def, nuyu ñeneen ñi, yaa subhanallah, la ilaha illallah. Léegi ana kilifteef, ana l'islam, dëj ngénte, xale bu jigéen boo ñëwee salaamaaleykum doyul. Loolu mooy nuyoo jullit, rawatina jigéen. Xale yu jigéen yi ñëw nuyoo salaamaaleykum, say yaay ñoo fi nekk, say baay, say maam, nuyoo, bul dugg seen diggante yooyu di cofanteeg ñoom ay yéreeg yooyu, du teggin, rafetul, yiiwul. Ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. Nga gis kon xale bu jigéen bi ñëw, pudeur bi mën nañ cee wax lu dul jeex du xaaj. Léegi moo am tout un programme, y compris LGBT ak li ci aju yëpp, de destruction de nos valeurs et surtout de nos valeurs, n'est-ce pas, liées au comportement de la femme, à la morale de la femme musulmane. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Xam nga lu tax? Parce que suñu jigéen jullit ji dañ leen war a jàppale bu baax. Am na loo xam ne imam mënu ko, oustaz mënu ko, sëriñ mënu ko. Kan moo ko mën? Jigéen bu l'islam jaral dara ci këram, jigéen bu xam luy l'islam mu jaral ko dara, mu bëgg a protéger famille am ci l'islam, moo ko mën ci këram. Imam mënu ko, oustaz mënu ko, sëriñ mënu ko.
Kon nañ leen gën a dooleel, encouragé leen ci l'islam, gën leen ko xamal, ñu xam ne foofu lañ ñu war a féete ci société bi, ñu bañ a xeeb boobu rôle. Suñ leen bàyyi rek gars yi récupéré leen, te gis nañ actuellement ni ñu leen di récupéré. Mais tam jigéen bi yow tam lu ñu la taxawu taxaw taxaw, yaay njëkk a taxaw sa bopp, am fulla ak fayda ci li nga gëm. Bul nangu kenn foye la. Programme bu ñu la dugal nga xam ne lii àndul ak l'islam, nga ne man lii ànduma ci. Ay voyage ñu lay digg ak ay jox la benn ONG ak ay financé nanga, bu mu ko jar, àdduna jaru ko. Fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. Su ko defee kon mu ne ko yow Moussa, sama baay nee na nga ñëw mu jox la payoor. Waxoon naa ko, gor kay buñ la féetee fu baax, yow tam fexeel ba féete ki la féete fu baax, nga féete ko fu baax. Fekkee mën nga ko ci lu mën a doon nga def ko, bu dee matériellement, bu dee leneen, féete nit ku baax ak a bëri. Fekkee bëgg nga ko ak a bëri. Gis nga ku narul def lu baax, kooku mooy bëri ay question ak ay excuse. Gis nga ku narul def dara tout le temps, mais oustaz dama ko gi, mais c'est-à-dire que est-ce que non, mais c'est-à-dire que su fekkee ni mercredi la, nga ne ko non, mu ne non, su fekkee ni vendredi matin laa ko, parce que bëgg koo def, bëgg koo def. Mais ki nga xam ne dafa bëgg a def lu baax, moom Yàlla da koy may sur le champ xel ak intelligence bu mu koy defee. Wala ki nga xam ne féete na la fu baax, féete ko say ñaari doomi jigéen ci àll bi, wax dëgg Yàlla vieux bi c'est un sage. Mu ne ko kooku day ku baax la, yëg naa ko ci man, am naa le flair que ni ku baax la, kii dem leen ngeen fexe ba mu ñëw ma xamanteeg moom te jox ko ndàmpaay. Léegi lan ngay gis ci sunu kër yi? Ma ñëwaat ci jigéen ñi encore. Lan ngay gis ci kër yi? Nga gis tey jigéen ruumalaat ak ay doomam, muy góor muy jigéen, rawatina jigéen, mais même ba ci góor ñi sax, nga gis tey sax am na ay xale yu góor yoo xam ni li seen yaay xam ci ñoom, ci li ñuy jàng ak li ñu bëgg a def, seen baay xamu. Nga bëgg a nekk jigéen, bëgg a yilif ci kër gi, bëgg a doon papa, bëgg a doon yaay, dégg nga, ber say doom, dégg nga, léeg-léeg sax nga wax leen lu ñaaw ci seen baay, loo xam ni seen yoon newu ci, et cetera, et cetera. Attention, nañ def attention. Léegi ngay dégg chaque fois dara bu xewee ci jigéen wala dara, nga dégg ñu naan non, moog yaay ji nañ ko réglé. Ah bon, baay ji amul lu mu ci réglé? Yaa subhanallah. Kon su ko defee mu ñëw ci góor gi pour liñ ko woolu. Mais xam nga nee naa la Moussa mënoon na wax xale yu jigéen yooyu, waaw fan ngeen dëkk, su ngeen demee ngeen bàyyi ma xel. Defu ko, waxu ko. Yàlla xoolal li ko ci fekk, li mu soxla yëpp Yàlla dina ko ko defal, te dafa ñaan Yàlla rek bàyyi noonu. Waxoon naa ko keroog, ba bokk na ci lu gën a jafe ci góor mooy nga rendre service jigéen ba pare yem ci. Ah, ka jafe ci bànneexu bakkan, fu jafe lool. Na benn waaye ci xisa bi nga xam ni dafa xemmem benn xale bu jigéen ci koñ bi rek, fu ne mu jéem ko fa jaar, ndaw si wan ko ragal Yàlla. Ba benn bis ndaw si ñëw këram xaaju guddi ak ay jooyam, mu ubbi mu dugg, mu ne ah kon tey sama chance la ci waxin. Ndaw si ne bu nekk ñi daal kër ga dara neewu fa, nangam ak nangam, loo ñu dimbalee rek, ku nekk ngi wut pexe. Ma ne ah yaakaar naa ko ci yow, ndeysaan. Xam nga kon ndaw si donte woon sax xam na ni waa ji xaw na doy waar, xaw na yaakaar ci moom ngor daal ak ragal Yàlla. Mu ne moo tax ma ñëw ci yow. Moo tax déjà kon jigéen bu ñëwee ci yow pour nga dimbali ko, yow góoru jullit laay wax, commencé ci man, bu yaakaaree dara ci yow rek faible na, ragalal Yàlla ci moom. Du dëgg, bu yaakaaree dara ci yow rek faible na, soxla na ko ci yow, kon bànneexu bakkanam da koy mën. Kon yow yaa koy dimbalee ragal Yàlla, rendre ko service te Yàlla tax. Yombul de, mais soo ko bëggee Yàlla dimbali la. Moo tax xisa bi waa ji dafa ne ndaw si nag, ah la ma bëggoon ci yow nag, mais ba mu demee ba bëgg a séq ak moom ñaawteef, ndaw si ne ko tee ngaa ragal Yàlla rek. Waa ji tiit bàyyi ndaw si, daf ko mujj jox alal, jox alal ba xoolal ndaw si am na ci lu baree bari loo xam ni su nanguloon waa ji caaxaan du ko ci am, dana ci torox, ba pare leneen fekk ko ci, ba pare waa ji tamit moom fa la jógee sax gën a ragal Yàlla. Waaw, mooy bàkkaar mën na tax nga jëlee fa ragal Yàlla bu dee nit ku baax nga. Waaw, mooy bàkkaar mën na tax nga gën a ragal Yàlla bu dee nit ku baax nga. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Moo tax ma wax la loolu ne ak a jafe ci góor mu rendre service jigéen te yam ca loolu, ak a jafe tam ci jigéen mu bañal ku ko rendre service. Waaye ngëm moo leen ciy dimbali ñoom ñaar ñëpp, muy ku góor ki muy ku Jigéen ki. Moo tax léeg-léeg nga nekk kilifa wala nga nekk ci secteur boo xam ni ñëpp dañ lay soxla, rawatina tam jigéen ñi am luñ ci soxla. Du ma tudd benn secteur en particulier ñu foog ne kon loolu ñooñu laa bëgg a wax ne nangam nangam, déedéet, abadan. Di nga gis jigéen bu ñëw, mais yow yaa koy dimbalee ragal Yàlla, wan ko ni mën naa la rendre service ci condition yi, te loolu bañ a jur leneen. Su fekkee nag Yàlla dafa def nag nga rendre ko service, cofeel duggaale, cofeel duggaale, nooy def? Am nga droit nga dox la nga war a dox ca labat na nga war a labate pour def ko soxna. Quand même bu leen dégg ci ne ni Imam Kanté nee na bu ñu wax ak dara jigéen ñi nañ leen rendre service rek, subhanallah, abadan, waxuma lool. Ñu nañu takk jigéen, nañ takk soxna yi bu baax a baax. Waaw, nañ takk ku mën 1 2 3 4 defal ñu récupérer suñu jigéen ñëpp dugal leen ci njaboot gi. Une femme un mari, programme boobu am na solo trop, ak am solo, un programme islamique très bien. Waaw, mais kon loolu laa wax, waxuma ne buñ leen xool buñ leen kii, mais labat ci yoon, mais bul def leneen. Su ko defee bu mu ñëwee ci góor gu baax gi ndeysaan, fa lamma jaahu wa qassa alayhi alqasas qala la taxaf najawta min alqawmi zalimin. Góor gi dalal ko ne ko bul ragal dara, fii moom di nga fi am jàmm, mucc nga nag ci peuple tooñkat bi. Xoola fam lu tax alquran indi peuple tooñkat bi. Xam nga Firawna moo doon tooñkat bi, Moussa fa la jógee, mais fii lu tax góor gi utiliser qawmi zalimin, c'est parce que Firawna dafa demoon ba endoctriner peuple am yëpp, ñu ànd ak moom ci tooñ ak ci bew ak ci noot banu Israël. Moo tax seppiwul rek le tyran en tant que individu, daf ko booleeg peuple bi. Najawta min alqawmi zalimin, mënoon na ko wax najawta min Firawn, mënoon na ko wax mucc nga Firawna, kon tam wax bi dana leer, mais c'est parce que c'était un peuple injuste. Voilà. Ba pare mu dalal ko comme ni ñu wax, bu nit nekkee ci problème da nga koy dalal d'abord, dalal ko ba pare, bañ koo atte, bañ koo juger, bañ ko nangam, dalal ko ba pare ba mu wax la lu xew. Léegi nag nga jox ko conseil yi nga koy jox. Qalat ihdahuma ya abati istajir inna xayra man istajarta alqawiyu al amin. Waaw, léegi nag ndeysaan xelu jigéen bu baax li muy jur mooy xale bu jigéen bi jox na conseil baayam, xoolal ci yar ak teggi, ne ko yow sama baay, comme yaa ngi doon wut surga, boo fi bàyyee kii de bàyyi nga ku baax, ndax am na kartan, mën na liggéey bi, te ku ñu mën a wóolu la. Il peut faire le travail, il est digne de confiance, il est probe, il est honnête, intégrité morale. Cay waay, waa léegi ñu mën liggéey bi fi bëri na ci ñun ak ci àdduna bi yëpp, ñu am compétence technique yi bëri na, mais ana amaana, ana amaana? Mais koo mën a wóolu ba du nax nit ñi, bu leen jekkoo, kooku moo manqué. Nga gis koo xam ne def na 3 doctorats en finance, nga jox ko Sénégal en 3 ans mu daaneel trésor public. Ah, ana amaana? Amaana moo ko manqué. Te amaana c'est une technique spirituelle, du ay logarithme, ay exponentiel moo la koy jàngal. Ngëm-ngëm la, alquran moo la koy jàngal, diine moo la koy jàngal. Amaana loolu beneen thème la encore boo xam ni soxla nañ ko trop tam. Dajeeg nit ku wóor, koo mën a wóolu, anamu léegi, anamu léegi lu doy waar la ak li ci alquran wax yëpp. Qad aflaha almuminun bu mu koy tàmbali, ñi texe yawmal qiyaama, Yàlla nañ ci Yàlla boole, bokk na ci leen texele alladina hum li amanatihim wa ahdihim raun. Mais léegi tey wax ak nit ngeen jàpp ci wax boobu, digganteeg moom dara ngeen respecté ko, mu xaatim nga xaatim. Léegi ci kan nga koy gis sur 100 personnes? Foo koy gis? Ana amaana boobu? Moo tax kon jullit yi war nañu delluwaat baax ci loolu. Kon ñi wax ne jigéen ñi amuñu xel, est-ce que kon duñu am problème ak aaya bi? Xale bu jigéen moo wax baayam ne ko jëlal kii ci deux critères, tegu ko ci ay critères de charme, de prince charmant, beau gosse, et cetera. Ci yenn critère la ko teg? Alqawi, mën na liggéey bi, il est compétent pour le travail, ak lan? Il est digne de confiance, parce que Moussa daf ko prouvé, daf ko prouvé xale bu jigéen moo tax. Donc voilà une femme qui donne un conseil extrêmement éclairé et intelligent à son père, et en même temps voilà une femme qui présente le certificat de bonne vie et mœurs à son père de quelqu'un, et voilà une femme qui fait recruter quelqu'un par son père.
Allahu akbar. Kon jigéen su bëggee am xel dina ko am. Jigéen bu bëgg caaxaan nag, jigéen nañ ma baal wax bi, dama koy wax mu leer, nga caaxaan sa caaxaan ba pare suñuy wax ne noonu jigéen la, xale la, bàyyi caaxaan. Kii xale la woon, mais gis nga position. Waaw, kon jigéen da ngay xam critères yi ngay tànnee sa borom kër. Jigéen ñu bari tey seen problème mooy leen dajeeg benn waay mu yéem leen ci saab lu ñu tuddee taaru góor xaw ma, wala mu yéem leen ci alal wala pal, ñu dugg ci. Après ñun ustaas yi nag ni ñuy sonne, parce que kooku moo lay woo di jooy xatiit ci téléphone wala dajeeg yow fii ngeen recevoir ko, moom de lii, moom de lii. Boo ko nee waa kooku fu ngeen daje rek nga xam ni fa la yëf yi tàmbale woon. Kon qaala inni uridu an unkixaka ixda bnatayya haatayni ala an ta'jurani thamaniya xijaj fa in atamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashuqa alayk satajiduni in shaa allahu min alsalihin. Non, dialogue bi c'est extraordinaire, viatique indépassable, c'est extraordinaire. Mais léegi ma laaj la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii xew na, mën nga wax à peu près 1500 ans avant alquran di wàcc, 1500 ans xissa Moussa bi. Loolu tam nañ ci bàyyi xel, chronologie bi day am solo, parce que am na loo xam ne contexte moo lay tax nga xam wàcc waayu mbir mi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la jëlee détails yi? Ah oustaz, léegi détails yi, wax bi jigéen bi wax ci àll ba, wax ko Moussa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la mën a nekkee Màkka xam ko avec ces détails précis? Alquran waxu Yàlla la. Soo ma nee non, xissa bi daf koo liir feneen parce qu'il était lettré, xam nga léegi am na ñuy wax loolu, mënoon na jàng, daf ko liir feneen, ñu ne la du dëgg parce que amul beneen xissa bu ko indee nii. Kon lu tax mu modifier xissa yi jiitu? Xissa bi am na ci Bible, am na ci Bible, mais alquran daf ko modifier, indi ci yeneen terme, présenté ko ci beneen version. Léegi lan moo wax yéen sallallahu alayhi wasallam ne ko da nga war a changer version bi et que version ba la wérul? Lan boo ci tontoogul bul weddi, weddi wóorul. Boo ci tontoogul bul weddi. Xissa ba am depuis 1500 ans, yéen sallallahu alayhi wasallam présenté ko nii, nga xam ne moom ci boppam ci Yàlla la version bi jóge. Mu ne ko nag léegi, góor gi ne ko waaw, léegi dama bëgg may la après kenn sama ñaari doom jigéen. Góor gi moom xam na déjà que ni xale bu jigéen bi moo gën a am cofeel ci Moussa ndax critères yi mu ko proposé. Mais faut pas que féministe yi wax ne non, lii mooy wane nii bàyyi forcé doomam, forcé amu fi. Bàyyi bi xam na nu mu yaree ay doomam, xam na li mu ci yëg et cetera. Ba pare xissa bi tam waxul ne xale bu jigéen bi dafa taw nii, Moussa toog mu ne ko dama lay may kii, soo bañee jël jar dóor. Déedéet, dañu am xel. Amee bëgg tuumaal alquran rek. Gis nga baay bi dafa am nu muy waxanteeg moom ba wan Moussa que ni man am na kenn ci sama ñaari doom koo xam ne bëgg naa la ko may. Xoolal kenn ki rek la ko waxu kon kii sax, parce que moom xam na déjà ñaar ñi kan moo ci xaw a gën a favorable Moussa. Ba pare Moussa tam ñu wan ko ni kër gi boo fi bëggee nekk tamit, ah soxna daal mën nga ko fee am. Waaw, loolu waxu mag la, loolu mooy mënoo fee am leneen ci samay jigéen lu dul soxna. Loolu moo tax bu njëkk ba mag ñi boo ñëwee benn yoon ñaar yoon ñu ne lu fi sa tànk, fekkee saay-saay nga doo ñëwaat, fekkee bëgg nga lu baax te ragal nga wax ñu ne laa waaw defal nii defal nii defal nii, du dëgg. Waaw, sama koñ xale bu jigéen bi waa ji di ñëw di jaabante di jaabante jaabante, tante ji woo ko ne waa ji luy say tànk, waa ji ne ko naa la expliquer dem. Bu mu demee toog lu yàgg ñëwaatul, xale bu jigéen dem ci tantam ne ko yaa dàq sama waay, di jooy. Mu ne ko lu tax nga ne maa dàq sa waay? Mu ne ko ba nga ko laajee ba tey lu fi gëj a ñëw. Mu ne ko yow ko yow laa dina bëgg a dimbali ko waa da nga koy expliquer que ni moom nga bëgg a protéger et que waa ji bu fekkoon soxna rek la bëgg dana ñëw expliquer wu, mais xëy na leneen la bëgg. Laaj boobu dàq ko parce que saay saay la moo tax. Kon noonu la demee, mu waxanteeg moom ne ko nag léegi 8 ans, xoola Moussa def na 10 ans ca kër ga, dotu Moussa can bi mu joxe 8 ans la de confiance et de travail dans la maison la amee soxna soosu, 8 ans, 10 ans de labeur sans faute moralement ci kër gi la ko mayee soxna. Bu njëkk ba mag ñi doon nañ ko def, nga gis benn nit indi ko ci kër gi mu yaru am teggi lépp nga mujj ko may sa doom et cetera et cetera, doon na am. Mais léegi mère bi ak doomam bu jigéen bu desee jàpp dat, ñu ne waa waxal ak sa papa, bu desee jàpp dat, papa ji musul gis waa ji, xamul fu doomam xamee waa ji et cetera. Léegi sax par réseau social, kii de internet la dugg xamanteeg waa ji Australie, waa ji neen dina fi ñëw dans une semaine, nañ wut dat. Su paa bi ne déet nañ def donc ñu ne ah non non, yaa ngi indi histoire, bul yàq wërsëgu xale bi, kii sax Dubaï la nekk, ci port bi lay liggéey, dañ koy fay lu bëri.
Mais xoolal góor gi wax ju rafet ji mu wax, xoolal wax mu ne wa ma uridu an ashuqqa alayk. Allahu akbar, allahu akbar. Góor gi daal ne Moussa, bëgguma def dara lu lay lëjal, maanaam bëgguma la teg charge boo attanul ci liggéey bi. Cay waay, kan tey mooy liggéey ay nit di xalaat lu ñu attan ci temps horaire bi ak charge liggéey bi ak mission yi, nga xool est-ce que attan nañ ko, est-ce que liggéey bi nga leen di laaj jox nga leen moyens yi ñu ko war a mën a liggéeyee ak temps bi nga xam ni jaadu na nit war mën ko ci liggéey. Tey kan mooy bàyyi xel loolu? Alquran jàngal nañu ko fi. Alquran jàng mu ne ko maa uridu an ashuqqa alay, bugguma def dara loo xam ni ça va être trop pénible pour toi, bu dépasser ses capacités, bugguma ko. Xoolal ragal Yàlla bi. Mu ne ko sa tajiduni insha Allah min as-salihin, insha Allah sama diggante ak yow lu rafet rek nga fiy gis. Te xoolal insha Allah la ci dolli, wan na ko ni sax man mën naa ko bañ a mën, mais Yàlla dem dina ma ci dimbali parce que yéene naa ko. Allahu akbar. Xoolal contrat moral bi, spirituel bi, c'est extraordinaire. Mais Moussa tam kenn gënu ko gore, foofu la ñuy jeexale, kenn gënu ko gore. Xoolal Moussa li mu wax, xoolal Moussa li mu wax. Qaala zalika bayni wa baynak, kon nag lii mooy suñu diggante man ak yow, nañ xaatim contrat bi. Contrat amoon na, kon contrat yàgg na am de. Ah, ayyamal ajalayni qadaytu fala udwana alay. Wax nga ma ma def fi 8 ans, wala su ma neexee sax ma mottali 10. Kon nag léegi bàyyi ma ma libre décision, su ma defee 8 bul ma ci ŋàññi, su ma defee 10 tam nga xam ni mottali naa 10. Nañ d'accord ci loolu. Xoolal loolu, xoolal loolu, xoolal clarté bi ak transparence bi. Mais léegi da ngay wax sa mbokku jullit, dana wax ba pare doo xam lu mu wax exactement, mu lëmas ko noonu. Imaam gis nga ni ne lundi nga ne ko ah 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 waaw, après mercredi ngeen daje, mu ne la imaam ni nga ne ko ah loolu nga waxoon lundi, mu ne ah yow tamit imaam loolu laa la waxoon, ah fekk lëmas na wax bi. Subhanallah. Kon nag mu ne ko ayyamal ajalayni qadaytu fala udwana alay wallahu ala ma naqulu wakil. Allahu akbar. Mu ne ko léegi nag man ak yow ñu ngi xaatim, xoola horizontal, contrat baa ngi nii, nga signé ma signé, loolu mooy man ak yow. Moussa ne ko mais attention, ni nga delloo mbiri Yàlla, xam nga sànq wax nga incha Allah mina salihin laay bokk, man tam noonu laa ci boole Yàlla ci contrat bi. Wallahu ala ma naqulu wakil, li ñu waxante man ak yow nii sunu borom moo ñu ñetteel, mooy garantir contrat bi man ak yow. Ay waay, tey ji bu fekkee li ñuy doxalante suñu biir ñu ngi bàyyi xel Yàlla garantir ko, est-ce que te lu Yàlla garantir moom jar naa bàyyi xel de. Allahumma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal asyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab an-nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.